Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar.
Paco, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi leen siyaar, di leen bëggee ñëpp.
Mbaa yaa ngi am jàmm? Macha Allah, tey ñu fekk la tey ci bésu Roger bi, ci li nga xamante ne rek moom moo di ndogu yi nga xamante ne da koy def.
Alhamdulilah, sant.
Sa relation ak Roger lan la?
Waaw, sama relation ak Roger nag moom mën naa ni du saayir, baatin la. Ndax suñu borom bi ñu boole ba léegi ay mbir lañ ci gis yoo xamante ni moom mën naa ni ci saayir lañ koy dundee, mais moom ci yëg-yëg ci man ak moom baatin la. Ndax gi li tax ma wax loolu mooy ci sunu dundin ci saayir lañ koy dundee, mooy ci ay bége la ñuy nekk. Waaw, ci boîte yeeg wala liggéey beeg yu demee noonu. Mais ku ci ne am na looy jàng sa morom loo xamante ni baatin la. Bu ma waxee baatin nag néew ma ay alxuraan ak wala yu demee noonu, mais maanaam ci dundinu àdduna doomu aadama bi nu mu war a mel, muy def lu baax di ko wax ak nooy comporter sa moromu doomu aadama ci jëfin, ci baal nit. Ndax dafa am yu bari yoo xamante ni dafa nekkoon ci man,
Yu bari.
ma koy jàng ci moom, moom it am yu newoon ci moom it suñu borom dogal ma ak dogal comme sama xeebaay it am na lu mu jàng ci man. Te yaakaar naa ànd booy ànd ak nit ki te mënoo jàng ci moom rek, bu yeboo nga ba ko. Waaw, te àdduna loolu rek la. Waaw, sama dund ak moom suñu borom moo ko dogal ñu koy dund mu nekk lu naturel. Waaw, bar Sëñ Fallou. Waaw, noonu la fa demee.
Alors Paco, gis nañ la ci série boobu nga xamante ni moom mooy Bété Bété. Man foofu laay dem directement. Ñu gis nga fay jouer rôle bu am importance, muy rôle griot, di kii xale yi, di jàpp ci xale yi ki ni mel. Ñu gis nga yor fa benn rôle bu am importance, mais série bi tey boo ma ci doon wax ak ampleur bi mu am, coow li ni mu baree, Bété Bété dañuy diir mbagg ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy ñeeñooy ki ni mel.
Marodi.
Mu nekk kàddu yoo xam ne Soumboulou yëkkati woon na ko tey, polémique bi nga xam ne série bi am na ko, yow ban gis-gis nga si am?
Waaw, loolu nekkul loo xamante ni surprise la ci gars yi, parce que gars yi dañoo ñëw xool fi góom bi ne ñu wokk ko rek. Parce que boo xoolee Bété Bété amul dara loo xamante ni génn na ci Sénégal, parce que loolu moo fi am. Kon tey maanaam dundin boobu ñuy dund mu nekk loo xamante ni lu dëggu la. Képp kuy sénégalais moo xam nag fu mu munti ne ci àdduna, ndax sénégalais yi wër nañ àdduna. Donc boo koy seetaan rek di nga ci gis sa bopp, boo ci gis sa bopp xam nga koo xamante ni dund na lu mel noonu. Nekkul loo xamante ni dañ ko bind rek ci ay xalaat, déedéet. Dañu ñëw appliquer li nga xamante ni suñu borom dafa dogal nit ñi dund ko ci ay bañante, ci ay gis nit xeeb ko ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni dafa exister. Comprendre nga fi may waxee? Donc foofu la gars yi laal, te biñ ko laalee ku ci ne gis nga ci sa bopp. Waaw, loolu la quoi.
Alors gis nañu moment bi nga xamante ni ci benn séquence ngay doxaan xale bu jigéen bi, moom mu ne may la sekk ak yow.
Waaw.
Tey mu nekk benn message boo xamante ni lancé ngeen ko foofu, mais tey est-ce que gisoo leen ni tamit mi ngi exagéré, ndax chaque jour ak benn mot boo xam ne ñu ngi ko ci dégg ginnaaw Soumboulou keroog moom, après ñu gisaat Marème Sall ak ñeneen yëkkati ay kàddu.
Non, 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 fii amul dara lu exagéré, parce que maa ngi gis yeneen programme yoo xamante ni nit ñi ñoo ngi ciy wax ay wax yoo xamante ni moo gën a pire. Comprendre nga fi may waxee? Déggoo kenn ku ci saaga ndey. Xam nga fi may waxee? Waaw, non, loolu waxin la rek, parce que tey peut-être dafa génn ci télé bi rek, mais tey ku nekk sa kër noonu nga koy dundee, te lii ci kër yi noonu lañ leen koy indilee, duñ ci cof dara. Comprendre nga fi may waxee? Man loolu laa gis, amul leen loo xamante ni lu nit mënut a dégg la. Sama gis-gis.
Alors Paco, ñi nga xam ne dañ doon critiquer Soumboulou ci boobu naan ñeeñu Xaraamata Njaay, tey loo leen di wax?
Waaw.
C'est que li nga wax dëgg la, mi ngi ci kër yi, mi ngi ci fépp, mais tey looy wax ñooñu?
Waa non, ñooñu li ma leen wax du dara, man dama leen comprendre parce que yëg-yëg lañ waxee, comprendre nga? Yëg-yëg lañ waxee, mais Soumboulou ku ko xam-xam ni du nit ku bon, nit ku baax la, rôle la buñ ko jox, yëre la rek booy sol. Tey parfois Sénégal pour nga jouer fi film dafay metti, parce que da ngay baax trop, nga nekk acteur, ñu jël beneen rôle jox la ko bu bokkut ak bi nga ne. Mais tey boo rombee ci mbedd mi sax nit ñi duñ bàyyi xel ka ni kii da doon jouer film rek, comprendre nga fi may waxee? Te film la rek, nekkul sa jikko. Tey Soumboulou boo ko fekkee fu këram, xam nga ni fu mu fekk ñeneen da koy jox cër bi moom. Wax nañ waxante dëgg. Tey Soumboulou bu dee lépp lu naturel la, du nekk du ñàkk a jox cër benn xeet. Mais tey dañ ko soxla pour jox ko rôle boobu, moom moo ko mën a réussir, parce que ku xam na ni Soumboulou gaynde la, li muy def da ko mën trop, moom moo ko réussir, ñu jox ko ko. Gisuma ci lenn lu aay, dañuy jàngale rek.
Alors Paco, soo toogee ñu naan ñu ci ëpp dañ naan wala sax amoon na sax polémique bu amoon ci event diggante mën nañ Evenprod ak Marodi, ñu ne da ngeen copier li nga xamante ne mooy Babel. Lan ngay wax ci loolu?
Ñu ne dañoo copier.
Babel, Bété Bété dafa copier Babel.
Waaw, peut-être loolu ñoom seen yëg-yëg la, Même bu fekkee dañ ko copier tamit, kon gagné lan, parce que fi mu ne gars yi fi ne de lu neex fi lu neex.
Yéen a gagné nii.
Fii Babel ngay wax.
Ah.
Yow Bété Bété fi mu ne nii bu commencé da ngaa xalaat dem waaye bàyyi ba waaye yow.
Mais nag Babel mi ngi fi mu nekkoon de.
Ba pare nag, ah mais c'est ça,
Waaye ma
Mu baaturul sax quoi.
Babel mu ngi buzz.
ni yow yéen a yëg-yëg Babel nii, mais fi mu ne Babel tu vois
Non, Babel moom série la boo xam ne moom waaye.
Lu neex.
kii ak fii mais waay
Mais sa fashion li nga xamante ne moom ngay sañse ci série bi, duo bi nga am ak Kheucha ak Doudou.
waaw.
Lu nice.
Affaire boobu moom dafa nice parce que di trio la, ñu koy dund comme ni ko gars yi dund, comme li may wax léegi rek. Te yaakaar naa ni li des moo daax li génn nii.
Man damay ragal nga mujjee takk xale bi sax.
Non, foofu la ñuy mujj.
Mën naa ne en tout cas daal toroxal na ma. Peut-être maa ngi dund ak ki may dundal, mais yaayam moo ma mus a wax wax bu ma comme li ma wax moom, yaayu ki ma doon nekkal moo ma ko wax.
Géwél duma ko may sama doom.
Daf ma fekk ma taxaw ak moom, mu ne ko yow diw looy def fii ak ki nga taxawal, xam nga ma sigi xool ko, mu ni xaw ma looy taxaw fii, waaye na la leen bu dee da ngeen a nekkit du ngeen mës a nekk ci lu am fulla wala dara, parce que man du sama doom duma ko may géwél. Mais wax boobu peut-être nekk na wax bu rëy, mais wax boobu bokk na tamit li ma dimbali sama àdduna, parce que loolu moo ma def man su ma juumul ki ma doon, parce que loolu bokk na ci li ma gën a poussé ma génn Sénégal, man dem Europe pour rayante.
Kan yow mii?
Waaw.
Fan Europe, fan ci Europe?
Man ne non, nekkoon naa Hollande, parce que sama papa moo fa nekkoon.
Waaw, France.
Bi may gën a doon tout tànk dama doon dem di ñëw di dem di ñëw. Après bi ma demee ba xam ni tam fi mu ne il est temps, dem naa Hollande toog fa tuuti, jóge fa dem Allemagne. Après bi ma jógee fa par la suite ci laa dem dëkk Suède pour dem rek fighting, parce que tamit géwél lan mais ay noble lan quoi.
Da nga meroon pour gàddaay wala pour renforcer wu wala?
Non, moom wax boobu daf ma frappé ci moom, mais tam dama gis que ni dama am ñoo xam dama gis ci ñoom bi ñuy def aar yàgg na te dañ koo mën, mais amuñu ci li nga xamante ni moom lañ soxla. Comme xam nga fi ma waxee, ma xam ni Europe day maye loolu ndax tubaab bi soxla nañ ko, ma ne pourquoi pas man li may def mën naa ko, ma bàyyi ko fi ànd ak sama li ma mën dem wan ko yeneen i nit, li ma ci war a am ma am ko. Te bi ma demee amul leen loo xamante ni lu ma ci regretté la, wax dëgg yàlla, ndax ni may jàkkaarloo géer bi gis ko ñu koy naw. Waaw, loolu yëpp ay seede la, kontaan naa.
Ana xale bu jigéen foo leen mujj? Bàyyi nga ko wala?
Waaw, voilà, lu am solo.
Moom xale bu jigéen bi, non, moom mi ngi fi, maa ngi fooy for ci wéyu bëy nag, mi ngi may gëstu daal di xool samay mbir.
Ah,
Ci yooyu be kon yow
di
Waaw, mi
bàyyi nga ko.
xool ci loo ne.
waaw.
Ah, ana numéro bi? Yaa ngi ak moom ba tey wala yaa ngi fi statut?
Kii day venger waa ji.
Yaa ngi fi statut de.
Maa ngi xool daal, xam naa ne daal li ma wax moom frappé na ma, te bu moytuwul
Ah.
bëgg naa koo coow daal ba mu xam ni tooñ na ma.
Xam ne léegi yor nga.
Ah, fi mu ne daal li ma def marqué na ma de. Waaw, te xam naa ni dina xam ni daal man la ko seqal.
Naka rang bi seere na ak xale yi
Mais loolu
Waaw, fi mu ne moom waaw.
jamono gi ak Paco yaay def buzz nag.
Non, dafa guma, dafa man commencé guma série bi, commencé guma de, dama ciy muccaat nii rek, mais buñ demee ba ca kanam, ah peut-être waaw ma takk ci rek.
D'accord.
Waaw.
Gars yi nee nañ Evenprod moom moo produire xew-xew, moo produire li nga xam ne moom mooy Bété Bété, mais moo xeewil xew-xew. Xew-xew kenn seetaan ko ren.
Waaw.
Xew-xew,
Série la. Fàtte na ko sax, moom sax xamatul ban série lay wax.
waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Instant bi déggoo ñu ne la nii.
Mais ñoom tamit ñu ngi doxal, ñu ngi doxal.
Xew xewi nañ de.
Xam nga Evenprod moom, xam nga Evenprod dafa yaatu.
Xew-xew kay kenn seetaan
Ñoom dañoo yaatu. Ñoom mën nañoo jël ay mbir def ci loo xamante ni bu ñëw rek da nga naan billet daax.
mais ñoo xeewil xew-xew rek.
Donc xew-xew ñi ngi ci seen yoon di doxal, waaye Bété Bété dafa ñëw am yoonu boppam. Comprendre nga fi may waxee? Te mooy li may wax rek, dañuy sant yàlla ndax mënoon nañ koo def, sénégalais yi duñ ko sentir. Mais tey boo génnee da ngay xam nit ñi ñi ngi koy bàyyi xel, ndaxte nit ñi niñ lay gisee di la féliciter ci affaire yu demee noonu.
Wala ne la Paco eh.
Waaw, noonu la demee, da ngay xam ne affaire bi mi ngi def effet quoi, te loolu rek lañ ci jublu woon pour bégal doomu aadama yi kese nag.
Waay, d'accord, c'est important.
Waaw.
Ban leçon lañ ci war a tirer ci série bi li ngeen joué?
Leçon bu ci nit mën a jàng. Waaw, non, lim ci mën a jàng bari na, parce que àdduna yaakaar naa ni heure boo xëyee rek njàngat la, ndax nit pour man warul xeeb morom doomu aadamam. Ñun ñëpp benn lañ fa yàlla. Tey yaram boo ci dagg, muy nit ku weex ak ku jaune ak ku ñuul ak ku munti doon, deret ay génn, te mosoo gis deret bu orange mbaa verte, yëpp rouge la. Kon ñun ñëpp benn lan. Koo gis def ko ni sa bopp, amul xeebeel, parce que tey di nga xeeb nit te xamul suñu borom sax dëxëñ ci moom. Comprendre nga fi mu waxee? Te mbir mi du ay affaire yu yii rek, ay yu demee yooyu, àdduna la rek.
Man pour man li ëpp solo ci nit ki da nga ko war a gëstu mooy jikko. Waaw, te ñu bàyyi ay affaire xeet bu ay yax bu rëy ak yu demee noonu, yooyu amul solo.
Macha Allah.
Waaw, nañ ko dund rek te Yàlla tax, man loolu laa gis quoi.
Am na solo.
Waaw, noonu la fa demee quoi. Di leen bëggee nag yéen it, ndax wax dëgg Yàlla boobu ba léegi yéen a ngi fi te liggéey baa ngi yaaññi. Di gërëm seen gars yi ngeen àndal, ñoom it yàquñu ci dara. Di wax ni niñ ko teewee atum ren, Yàlla na suñu borom may ñu fekke waat ko ñun ñëpp. Ñu teewe ko ci atum jàmm te Yàlla may ñu kooru jàmm te nangul ñu, jéggal ñu suñuy bàkkaar, ndax nag nit matul, dañoo dëkk di ko tooñ. Te rawatina ñun âge bi nu toll, pour ñu tooñ suñu borom day yomb. Waaye nag heure buñ ko defee rek xëy na sunu ñàkk a mat la, waaye dañuy sabablu rek, ndax li gën a bon mooy di tooñ te doo jégalu. Waaye suñu borom yërmandam yaatu na. Kon donc heure bu ñu toogee rek ba wéet, dañuy jégalu ci lépp loo xamante ni def nañ ko loo xamante ni du yoon. Kon nag ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di wax ni wax bi bu amee lenn lu ci dëng, man Pape Seck Afia mii Paco man la, waaye lépp lu ci jub rek sunu borom la. Di leen gërëm, di ñaan Yàlla dolli jàmm. Kontaan naa.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci.